Bisimilaay du jàmm. Siteu ak Modou Lo, làmb ja jeex na, mais Siteu taxaw ne moom Balla Gaye la soxla. Ñu ne Siteu bu jëlee Balla Gaye, Balla Gaye da koy dóor mu daanu. Mbokk yi, jëmm ji mooy sëñ Cheikhouna Sylla, dëkk ci diggu Kajoor. Jëmm ji mbaakol mbaakol la. Mu ne ma kaay ma wax la lamb yi nga xamante nee na ma quatre lamb laa lay wax ni muy demee tey, wax la ki ciy daan. Zarko Gris Bordeaux, sëriñ bi danañu ci wax. Ada Fass war na bëre ak Lac de Guiers, sëriñ bi danañu ci wax. Mais Boy Niang Reug Reug, sëriñ bi danañu ci wax. Dañ koy bàyyi mu nuyoo nag, mu soog a waxtaan li xew ci dëkk bi. Nee na ma bokk naa ci ñi dàq seet, ñi dàq gis. Ñu bëri nag nangul nañ ko xam-xamam. Jëmm ji borom baatin la, waaye mbaakol mbaakol la te ko mokkal alxuraan la. Sëñ Cheikhouna Sylla Mbakol, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu soog a waxtaanee lamb yi ak li xew ci dëkk bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa réew mi ak bitim réew. Di leen ziar, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Di ñaan képp koo xam ne yaa ngi déglu sunu kàddu gii, Yàlla na Yàlla da dogal nga am ndimbal loo xam ni buñ jëflante sa xol daan sedd. Ndax damay wax képp koo xam ni suñu borom dogal na sa aajo nar a faju, bis bu Yàlla dogalee ñu déggante, aajo dana faju. Waaye képp bépp aajo boo xam ne narut a faju, duñ xamante bay déggante, insha Allahu taala. Jërëjëf.
Ñu waxtaanee lu bëree bëri loo xamante ni xew na ci dëkk bi, bokk na ci li nga xamante ni yaa ngi koy gis actuellement. Nan nga jàngatee réew mi ni muy doxee, rawatina ci côté làmb? Mais balaa boobu, sëñ bi, dama dégg ne bokk nga ci ñi dàq seet ci sëriñ si.
Waaw, seet nag moom man dama ci amul morom. Seet ku Yàlla bind nga nekk Sénégal gi di seet, wallahi maay sa seef.
Yow lay wax ni.
Maay sa jëwriñ ci seet, ndax dama ci yor loo xam ne mag mi ko yor mi ngi ko jëlee ci borom Daaru Muxti, te kooku du gone kenn. Waaw, dama ci yor lu wér loo xam ni seet la goo xam ne mi bàyyi ko ci sama maam, mu jox ko doomam, mu jox ko Sëñ Matar Sylla mi nga xam ne moo ma jur di sama baay. Ma yor ci yëfi mag, may doomi mag, di doomi alxuraan, di doomi baatin, di koo xam ni suñu maam dogal lépp loo xam ne wax naa ko ci mbir lu ma xam la, lépp loo xam ne xawuma ko du ma ci wax. Bépp mbir moo xam ne ñu ngi ciy jëflante, buñ ci déggoo ma liggéey la ko na nga ko bëggee. Bépp mbir moo xam ne xawuma ko, duñ ci waxtaan sax ba ci déggante bu soobee Yàlla. Waaye seet moom, képp ko xam ne daf laa yitteel, bis bu Yàlla dogalee ñu jokkoo, moo xam sa waxoon yor ngay fatu yónnee ma ko, wala ma xam sa tur, sa turu yaay, wala sax nga ñëw toog ma jël ndox mi nga xam ne ci lay seetee sëlam la ko, wax lépp li na ci yow. Dinaa la wax boo wax ki la liggéey, donte da koo def ci suuf wala ci kaw wala naawtal la wala dañ laa dëj, lu mu ci mën doon dinaa la ko wax. Ndax seet suñu borom moo dem moo dogal aw ma ci morom, defoon ma ko kenn ku Yàlla bind.
Dégg naa bokk na ci li ngay liggéey mooy wàllum fay coow. Des fois réew mi tamit nit ñi am ay coow yoo xamante ni dañuy bëgg mu fay. Lan nga jàpp ne moo gën a gaaw ci fay coow?
Waaw, fay coow nag sama baay dama ci jox loo xam ni ñaare bu ma ko defee fi ma ko def balaa mat 24 heures, coow lu mu rëy rëy, donte coow war réew la, danaa ko fay ci 24 heures insha Allahu taala. Ndax damay faral di wax naan maa faratnaa fil kitaab min shay'in, alxuraan bàyyiwul dara. Te ñun dañuy ñoo xam ne wa nunazzilu min alxuraan maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, dañuy doomi alxuraan, di sëtu alxuraan, maanaam suñu askan lépp ci alxuraan la bàyyi ko. Te loolu boo ci nekkee, suñu borom dogal muy samp bu yàgg-yàgg, nga dem ba toll ci fii nga toll. Ab toolkat boo ci nekkee war nga cee di ci bay lu yàgg-yàgg, war nga cee mën a fàqub doom. Te am nañ dogal ci sañ, am nañ sañ-sañ ci alxuraan ngir def ci di ci dindi insha Allahu taala.
Tey sa wajuru góor di sa baay yor daara ju mag ci dëkk bi nga xamante ni moom mooy Mbakol, sëriñ su bëri mu jàngal leen, nga yoroon daara ji jiite ko, yoroon li nga xamante ni mooy wàllum njàngale ba ak jàng xam-xam ba, xam-xamu nopp, ndax alxuraan gaaw na ci boole góor ak jigéen ñu bëggante?
Xam-xamu nopp yor naa ci lu mat 32 yoo xam ne bu ma ci def tey balaa suba lépp sotti. Ndax nopp dama ci am loo xam ni ñaare ñi ma koy liggéeyal xam nañ ko bu baax a baax. Ndax damay faral di wax naan bis boo bu Yàlla dogalee nga wër ba sonn mënoo am li nga bëgg ci mbirum nopp, bis bu ñu déggantee ma noobal la ko ci balaa mat lu mat 3 waxtu wala 4. Ndax nopp am naa ci xam-xam bu leer, am ci xam-xam bu lëndëm, am naa ci nuraani yi, am ci zulmaani yu. Bu mu ci doon xam-xam bu ñuul ak bu leer, bu mu ci doon insha Allahu taala ma defal la ko ni nga ko bëggee. Bu dee ci xam-xam bu ñuul bi, lii ma yor am tàgg la. Tàgg ku ne xam na ne ñaare bari na njariñ, waaye tàgg mi am na lu ñuy liggéey ba lëmas ko dugal ko ci biir tàgg mi. Buñ noppee ba suul ko ba def ko fañ koy def insha Allahu taala, ta nga ko def, buñ noppee balaa man 30 minute dana la woo. Nopp moom, yow mi nga xam da nga war ba ñàkk yaakaar ba jàpp ne yow sa àdduna dootoo am dara ci mbirum nopp, sa xaalis bépp jeex, boo ñëwee ma dimbalal te Yàlla tax, lépp loon sàkku ci mbir ma da nga ko am, moo xam ngay góor wala ngay jigéen.
Lan moo gën a gaaw ci may nit ki papier, rawatina ñi nekk bitim réew di yëngu ci wàllum liggéey, mais ba léegi mëntuñoo ñibbisi ndax tubaab bi dafa dëgëral kayit yi?
Waaw, loolu dama ci jëflante ku ne. Papier suñu borom moo dogal bis bu Yàlla dogalee nga am foo ne, maanaam dañoo déggoo wala ñu boole ñu. Ma xam ci yow benn information, moo xam sa tur wala sa tur yaay. Daana la génneel sarax boo xam ne bu ma la ko génnelee ba noppi, dana la ba paye ci papier ci nu mu gën a gaawee. Ndax sarax la boo xam ne loolu dong moo ko tax ju fay aajo ko tax a jug. Maa ngi koy génne liggéey li may liggéey ci mbirum kurus. Bu ma noppee ba ne la demal, insha Allah taala, moo xam da ngaa bëgg ñibbis wala nga bëgg a dem, lu mu ci mën doon da nga dem ci nu mu gën a gaawee. Bu dee ñibbisi da nga ñibbisi ci nu mu gën a gaawee. Ndax damay faral di wax naan man damay koo xam ne képp ku ma jëflanteel ci mbirum ñaan te aw ma li ma bëgg, ma dagg sama kurus. Waaw, ndax damay koo xam ne lépp lu muy dama koy xool ba noppi. Lu ma xool ba xam ni mën naa ko, buñ ci liggéey doo ci am gàcce mukk ci àdduna. Di nga ci am ndam lu rëy rëy rëy. Ndax day mbir moo xam ni Ñi ci dugg dañoo bari lool muy mbirum ñaan. Te bari na ci ñoo xam ne amaana seen xam-xam demewul noonu. Ma xam ci lu wér loo xam ni bépp mag moo xam ne yaa ngi Sénégal gii di borom xam-xam doon mag, waxuma gone, doon mag, génneel sa xam-xam teg ko. Ñu jàmmaarloo ma yow, ñu xool ba xam képp xam-xam. Xam-xam bu mën doon, moo xam xam-xamu xeex la, xam-xamu def lu baax la ak lu bon, lu ma ci mën doon mën naa ko. Nit nag moom da ngay doon ab jullit, wakiilu ci Yàlla, yenn yi nga jomb koo def. Waaye xam-xam bu mën doon, moo xam bi yàq nit la wala bi defar doomu aadama yëkkati ko ba mu kawe, bu mu ki doon dama koy def insha Allahu taala, mën naa ko.
Tey alxuraan yaatu na te bokk na ci aay yu bëri yoo xamante ni journée li naa si laa bëggoon nga ñëwal ma ci ak alam nasara, lan nga ci mën a defal doomu aadama bi mu gis ci ay yokkute?
Waaw, zuyina daa am ñaari zuyina, dañ naan zuyina bu góor ak bu jigéen. Mu zuyina lin naasi ak zuyina lil lazina kafaru. Ñaari bu ci ne am na njariñ. Bu dee alam nasra, ki nga xam ne daa dugg ci mbir mu dëgër, mu bëgg mbir ma jàppandi, am na yoon nu ñu ciy jaar ak moom. Buñ ko liggéeyee ba noppi, dañ koy def ci njaq lañ koy def, sul ko juróom-ñaari fan insha Allah taala ci biir suuf. Dañ ciy boole bépp xeetu meññeef mu doomu aadama yi lekk, dañ ciy boole sul ko ci biir suuf. Bu noppee génne ko mu sangoo ko 12 fan. Bu noppee ba toj njaq la, am na lu ñuy jël ca njaq la, benn daggit bu ndaw, am na lu ñu koy boole jox ko mu takk ko cëwri. Kooku dana yëkkati ko fu kawe kawe, dana dem ba toll foo xam ne dana dem ba ñaare dana yëkkati yëkkati goo xam ne dana ko jaaxal lool ci àddunaam, moo xam daa ñàkkoon ba ñëpp xeeb ko insha Allahu taala.
Ndomba tamit jàpp naa ne lu am solo la ci doomu aadama, mais yan xeetu ndomba moo gën a gaaw? Juróom-ñaari gaw bi wala 12 gaw bi wala 14 gaw bi? Wala gis naa fa ndomba goo xam ne daal gis naa ne ndomba ko doy waar la.
Ndomba gi ndombal mag la, ndombal cosaan la. Ndomba gi nee naa depuis 1920 ba léegi ndomba gaa ngi dox. Sama maam moo ko yoroon. Ndomba gi mi ngi bàyyi ko ci borom Daaru Muxti. Comme ñun ay ñun waa Daaru lañ, Daaru Muxti lañ dëkk. Bépp xam-xam bu ñu am mi ngi bàyyi ko ci Daaru Muxti, te foofu congo dëkk fa. Déedéet. Te lii sunu maam moo ko yoroon doon ko liggéey, muy ndombay 24 gaw. Bii maa ko moom, sama ndombal bopp la. Dama koy liggéey, dama ciy liggéey ci yëkkati doomu aadama, moo xam commerçant la wala kuy wax ñu du ko dégg, wala koo xam ne ñaare dafa siiw, wala koo xam ne daa bëgg ay mbiram lépp dox. Ndomba gi am nañ ci xeetu yoon yoo xam ne bu ñu la ko liggéeyee ci ndomba gi ba nga takk ko, suñu borom dana dogal da nga kawe lool lool insha Allahu taala. Kenn du la yàqal, doo dee ci accident, doo dee ci lakk, foo dem yaay féete kaw, boo nee dama ne ñëpp lay teewlu insha Allahu taala.
Dama fa gis sëñ bi ñàppantaan. Ñàppantaan dama daan gis mag ñi daan ci liggéey noob ay xeetu boole yooyu. Ñàppantaan bi lan moo ko tax a jóg?
Waaw, ñàppantaan bii nag daa am lu mu àndal. Nopp dong ko tax a jóg, waaye nopp gi fa wëñu pax gi la àndal. Ñu ñaar lay boole. Am na lu may fas ci wëñ gi. Boo paree ba takk ko ci ñàppantaan gi, doo ko dindiwaat. Dañuy kole wu ñoom ñaar ni la ñuy def buñ noppee. Soo paree ba def ci la ma ciy def ci ay baatu jet ba jet ko insha Allahu taala. Kooku dama ni donte sa borom kër la doon génn di yàq ci àll bi, dana ñëw ci yow toog sukk raamal la, jéggulu la ba lépp loo ko wax mu def ko. Moo xam sa soxna la nga bañ mu génn mooy Yàlla faneen, wala koo xam ne da nga koy bëgg a takk, wala koo xam ne sax da nga dem baru ko takk, ñëpp bañ, ay mbokkam ñëpp bañ. Boo ñëwee ma def ci loo xam ne boo ko defee ba noppi, ñëpp lay woo ne la ñëwal ñu may la ko ci ay mbokkam, kenn du ci sañ bañ, yaay doon buur ci biir kër googa.
Néew kàttan loo ciy liggéey, sunguf wala alxuraan wala reen wala ay jat?
Waaw, néew kàttan nag moom ay baat laay wax. Ñetti baat yi nga xam ne maa koy joxe, mu ñetti baat yi nga xam ne yaakaar naa war na dëkk bi ci wàllu néew kàttan. Dama koy wax ci sama kurus, ëf ko ci butéel, jox la nga dem naan. Butéel boobu bu la neexee, bu ndox ma demee bay jeex, yokkaat ko. Di nga am kàttan, di nga mën a yàgg ci jigéen lool. Sa soxna du la mere mukk ci àdduna. Di nga am njaboot. Sa ndox man yi dana far. Te di nga dana baax daal insha Allahu taala, ndax day loo xam ni kattan dong moo ko tax a jóg. Moo xam ne dañ laa takk xala ba mënatoo dara ci sa àdduna, moo xam da ngaa néewle, moo xam it da ngay gaaw a yegg. Lu mu ci doon insha Allahu taala, bu ma la joxee butéel boobu ba wax ci ñetti baat yi ma ciy wax, giñ naa ko ci Yàlla, kattan moom da nga koy deewaale ci àdduna. Boo dundoon 100 at, di ngay ngénte, di nga am ay soxna, di ngay ngénte, di nga dem ba am 90 ans di am doom. Waaw, parce que suñu borom lay dogal lépp bépp lépp luy xeetu njariñ ci wàllu néew kattan, dafa koy dindi ci yow, lay njariñ la mu def ko ca insha Allahu taala.
Fay coow jafe na, mais ndax fay coow yi yu mel ne politiciens yi wala yu mel ne coow yu rëy rëy yomb na?
Waaw, bu dee coowal politicien la ma waxoon lay waxaat, parce que coow man ci 24 heures laa koy fay. Su ma xoolee say mbir ba xam ne yow say mbir bopp moo dëgër, nga xam ne du coow li, damay dugg xalwatu. Damay jël sama kurus dugg xalwatu ci bërëb boo xam ne maa koy dugg, maa fay duggee. Bu ma fa duggee, bërëb boo jigéen du fa ne, la may lekk jigéen du ma ko indil, lépp góor a koy def. Su ma ko duggee ba noppi insha Allahu taala, ba génn ca fan ba génne la sarax ya ma lay génneloo, bis boo ko génnee insha Allahu taala, coow dana fay, say mbir lépp ay yëkkatiku. Moo xam sax da nga amoon coow loo xam ne da nga cee war dem ci yoon, su boobaa dana la samp samp goo xam ni waaye du mën ceew dara, léppay dox insha Allah.
Looñu mën a leeral ci cosaanu Mbakol? Ku ne xam ne ne Mbakol dëkk la boo xamante ni li fi bàyyeekoo ci ay kilifa bëri na, te dëkk alxuraan la, mais dëkk la boo xamante ni bëri na ay garab. Bu ñu nee garab, xel yëpp dem ci faj, waaye bu ñu nee garab, xel yi dem ci li nga xamante ni moom mooy xeetu jariñ doomu aadama, ndax nit ki ak garab jàpp naa ne Yàlla moo leen boole. Tey loo ñu mën a waxal ci cosaanu dëkk bi ak garab yi fii meññ?
Waaw, Mbakol nag dama am garab goo dama am benn cabinet boo xam ne maa ngi ko tuddee Mbakol gàncax. Laa tuddee cabinet bi. Muy cabinet boo xam ne bépp garab bu ma ci jox doomu aadama mu du ko jëfandikoo, génnul Mbakol. Garab yëpp biir Mbakol laa koy wutee. Liggéey ko fa, jox ko doomu aadama ñu koy jëfandikoo ci xeet feebar yu baree bare, insha Allahu taala. Waaye jëmi Mbakol day bërëb boo xam ne ña fa ne ci ay kàmmam di ay doomu aadama, di ay wàllu Yàlla, ñooñ dama ne boo doon woon Mbàkke ñoom lay doon. Waaw, ndax dañuy borom xam-xam, di ay wàllu yu xam lu baree baree bari ci àdduna. Waaye suñu Tuubaa mooy koo xam ni daa boole ñëpp ngoor leen, yilif leen. Waaye nag suñu borom dogal na ñun duñu ndamoo dara, waaye am nañ cër boo xam ne ci Mbakol yaakaar naa lépp lu fa waay def da nga ñu tàggu, wala lépp lu mu doon ci wàllu ñaan Yàlla, bala cee kenn kenn génn di wuti fenn lenn, da nga jaay ci ñu ba noppi, waaw.
Ma dégg ni dafa am benn jaaro booy liggéey, jaaro la boo xamante ni dafa am pouvoir, te jaaro bi li nga ci lëmas tamit dafa bëri. Jaaro boobu tey ji yan njariñ ngañ ci mën a faram fàcceel ne moom lay def?
Waaw, gis nga mbir boo koy liggéey mu nekk lu wér, da nga koy am ba noppi. Bala ko kenn am yaa koy njëkk am. Gis nga man jaaro bi maa ko liggéeyal sama bopp, kenn liggéeyalu ma ko. La ma ciy def ci biir nag def naa ko ci. Ay njariñ la yoo xam ni yu baree bari bari la ñu boole def ko ci biir. Waaye jaar la boo xam ne képp suñu borom dogal nga takk ko, di nga mucc ci fànn yëpp. Di nga mucc ci fànn yëpp, kenn du mën ci yow ci lenn ci benn côté. Di nga aaru ba kenn du mën ci yow dara. Di nga am bayre boo xam ni dina la nit ñi dina la tudd, di nga siiw, dina la bëgg, di nga am xaalis. Bu doon place nga yor di liggéey, da nga dem boobu place yu bëree bëri yoo xam ne ci place boobu lay bàyyi ko. Te képp koo xam ne yaa ngi ko teg ci place, bëgg place boobu dox, jox ko jaaro bu ne fa. Waaw, donte kenn tagg ko sax, nañ teg jaaro bi ci biir place ba, place boobu dana yëkkati bu baax a baax, waaw.
Sarax yan njëriñ ngeen ci mën a andil? Parce que dégg naa sarax mën na fanq sax dee.
Waaw, man sarax nag moom dama ko fonk lool, ndax de sama mbir. Dama xam sarax doomu aadama. Doomu aadama koo manti doon, boo ñëwee sarax, xam naa la mooy sarax. Su ma xoolee say mbir dinaa xam sa biddiw ban waxtu lay génn. Su ma la bëggee jàpp dinaa xam ban waxtu laa lay jàpp. Su ma la bëggee fekk say aju ci lu gaaw a gaaw nga yëkkati ko ba nit ñi jàpp na da ngay xërëm wala da ngay fitis wala da ngay def ci xeetu yoo xam ne da lay may alal, xam naa sa biddiw ban waxtu laay jug. Su ma ko liggéeyee ci mbirum sarax ba saraxal ba sa génne la sarax ba ñu def ko, insha Allahu taala lépp mën naa baax. Doomu aadama day nekk ci ay jafe-jafe yu tara tara tar, dem ba ñàkk yaakaar ci boppam, mu wala nga digal ko sarax boo xam ne la ñaaka njëg la mën naa bañ ma 3000 francs, bu ko defee ajum lépp faju. Moo tax man sarax dama cee am cër boo xam ni ñaare képp koo xam ne ñu ngi lay génn loo sarax, nga génn sarax ba soon sa aajo fajuwul, nañ déggante insha Allah taala, ma wax la sarax boo xam ne boo ko defee lépp baax.
Noo jàngatee Siteu Modou Lo, combat bi ni mu demee? Wax ci jamono ji bëri na. Siteu bi mu daanee, bi ñu ko daanee, pare na ne moom Balla Gaye la soxla. Nan nga gisee avenir u Siteu, mais noo gisee tamit combat bi ak ni mu jot a demee ci côté mystique?
Waaw, di ko ci côté mystique moom Siteu suñu moom dogal na samp na, waaye na teey, na teey, waaw, na teey bu baax, parce que dafa am ñoo xam ni ñaare faraluñ ko sax, waaye ñu ngi koy jàppale ci combat bii passé, doon ko jéem a ñaare jàppale ngir sot, ngir bëgg a yàqal Modou Lo.
Kon dañoo sot Modou Lo.
Dañ ko doon sot. Ñi ko doon sot nag ay mbër lañ yoo xam ni dara ñor lu di téye couronne bi ci seen loxo. Ñi ngi dem di jàppale Siteu ci loo xam ne si yëgu Modou Lo yëgul, moom yëgul, kenn yëgul ci ñoom ñaar. Ñi ngi jàppale ngir bëgg ko faagagal. Suñu borom nag mooy koo xam ne in yansurkumullahu falaa xaaliba lakum. Bu la Yàlla bëggee dimbali, kenn mënu laa gàllankoor. Waaye wa in yaxzulkum fa man sal lazi yansurkum. Gis nga, bu la bëggee gàccaal, kenn mënu laa dimbali. Modou Lo suñu borom moo ko dimbali ba noppi. Nañ tey ci moom bu baax a baax a baax. Bu dee combat bi nga xam ne moo tax ci Balla Gaye ak Siteu, Siteu na teey. Waaw, mi ngi profité di jóg di bàkku, amaana xaalis beeg yooyu la, waaye na tey bu baax a baax, parce que bu ci duggee ci amul mystique bu bëree bëri rek mën nañu ko yàqal lu mu gën a gaawee. Te bu ñu ko xasee ba daan ci combat boobu, ba ay boy ndaw a koy daanaat. Waaw, bu jógee ci combat boobu dana yàqule fay goo xam ni ay boy ndaw ñoo koy daanaat. Loolu nag moom man mi ko wax xam naa ko bu baax a baax, waxuma ko ci teg ko ci analyse wala wax ci xel mu sell. Lu wax xam na lu wér loo xam ne maa ko xam, te moom mi ma ko wax bu ko déggee dana xam ne li wax dëgg la. Na bàyyi xel boobu bu baax a baax.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD.
Waaw, di leen nuyu bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom dogal képp koo xam ne jëflante nañ, Yàlla boo am dara looy rëccu. Képp koo xam ne suñu moom dogal nañ ñu xamante, man damay faral di wax naan képp ku ma xam doo am gàcce, doo am defet, ndax man rus naa xam nit muy am gàcce mukk ci àdduna. Déedéet, man na nga doon sama nit, dinaa la taxaw taxawaay boo xam ni fépp foo dem yaay doon, yaay jël pee, yaay kawe, yow la ñuy déglu, lu ñuy joxe yow lañ koy jox. Di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi ba ñëpp ma doon nekkaat ci seen activité, insha Allahu taala. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ay ci mbokk yi, gis ngeen waxtaan wu am solo yi nga xamante ni Sëñ Cheikhouna Sylla waxtaan na ko tey, muy Mbakol Mbakol di kilifa, waaye mbokk yi di jëmm ji di borom xam-xam. Baayam yoroon daara ju mag a mag a mag ci dëkk bi nga xamante ni moom mooy Mbakol. Moom mi moo jiite woon njàngale alxuraan ak jàngale xam-xam ba gone yu bëree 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 bëri jaar nañ ci loxo mu leen di jàngal, di leen tarbiya. Tey fi jamono toll moo waral mu génn ngir leeral li nga xamante ni mooy xam-xam. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.